Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internet yu Setsima TV, di leen nuyuwaat bu baax. Saa su nekk rek, ni ngeen ko bëgg la ñu ko defee ak yéen, comme saa su nekk li leen di indil chaque semaine, mu nekk li nga xamante ne bii ay actualité la yi nga xamante ne kenn dootu ko naataamle fii ci Sénégal, rawatina Setsima TV gi nga xamante ne bii nekk nañ ci. Mbokk internet yi, comme ni ma leen ko waxee, nee na leen saa su nekk rek dañ leen di développé li nga xamante ne bii moom moo di ay actualité yu faar yi nga xamante ne mi ngi def ba sur le toit. Lu ci mel ni ki nga xamante ne moom moo di Mame Wallo, gis nañ ne nag tegoon nañ ko loxo, waaye libéré nañu ko tey. Dinañ ñëw tam ci doomam joojee nga xamante ne moom moo di Mama Abi, nga xamante ni bi nag tere nañ ko léegi muy feeñ ci live fu yaay ji, mu nekk tamit li nga xamante ne bi kaala. Ñu ñëwaat tamit ci Ndeya Beauté mi nga xamante ne bi convoqué woon nañu ko moom itam ba mu dem wuy ji, mujjee nañu ko nag bàyyi ba wuy jiwaat na sax nag tey. La ko waral nag mooy ay problème mu natt yi nga xamante ni bii ci la amoon ay jafe-jafe. Aziz Ndiaye ak Aïssa Rassoul mi nga xamante ni bii ñooñee tam def nañu ba ci internet bi gannaaw diverse bi nga xamante ni ñu ngi leen koy waxal. Ñu dem ci Pawlish Mbaye tamit mi nga xamante ni bii gannaaw 3 ans ci ginnaaw ba mu waxalee ki nga xamante ni bii moom moo di Fatou Laobé, dossier boobee nag yëngalaat nañ ko, mu nekk nag li nga xamante ni bi lu yéeme la. Mbokki internet yi, ma ànd seeg sama xarit, sama doom day Jazz, pour vous présenter le meilleur ci chronique Jazz. Dama lay bàyyi nga daal nuyoo, mu dugg yow ci waxtaan.
Waaw, doom day, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di nuyu waa Setsima yëpp, di la siyaare, di rafetlu vraiment jeetaay bi. Chaque instant rek bu ñu dajee day doon lu am solo li nga xam Sénégal dañuy xaar, dañuy bàyyi xel. Di bëggee ñi nga xamante ne ñu ngi ci plateforme bi di toog di ñu xaar ci émission yi nga xamante ne moo gën a am solo ci réew mi.
Macha Allah.
Waaw, jaajëf.
Macha Allah. Jazz, li gën a fës ci xibaar yi dañu koy tàmbalee ak influenceur bi nga xamante ne bii moom moo di Messamour, muy Mame Wallo. Mame Wallo nag nekk ki nga xamante ne bii kenn dootu ko présenté ci TikTok bi. Ah, mu ciy def nag lu am solo, di si njaay nag, di si jënd, di ci business, mu nekk li nga xamante ne bii mi ngi ciy commencé am audience. Mame Wallo, on a vu que ne dañoo xëy démb daal di koy woo. Procureur woolu ko. Ba mu ko woolee nag, mu jëwlu coow lu rëy. Xamuñu lan la ki nga xamante ne moom moo di Mame Wallo def, waaye am nañ njortu ne ay saaga yi nga xamante ne daal saaga woon na ko ca laay fam boobee nga xamante ne bii moom moo doxoon ci digganteem ak Rox su ma waruloon ñu wool ko, mais libéré nañ ko tey. Jazz, naka nga jàngatee woolu bi nga xamante ne woolu nañ ko ki nga xamante ne moom moo di Mame Wallo?
Waaw, jàngat ma ci am rek mooy que l'essentiel mooy que bu fekkee da nga nekk ci réew mi, di nekk ci lu jëm ci wàllu réseaux sociaux, da ngay jël say matuwaay yu mat.
Dëgg la.
Réseaux sociaux mbedd la ma nga xamante ne wax ji ku nekk lay dab wala ci ku nekk lay dal. Dafa rafet ñu nekk ci réew mi di joxante cër, di waxante lu baax, donte moom ku baax la quoi, vraiment. Nit ku baax la, mais parfois tension ta seen tension mooy maanaam dafa mel ni dafa am ay jinne yu nekk ci biir internet bi. Te boo yu bari duñ ci bàyyi xel. Tey mën nga dajeek ñoom, ñu wax ak yow nice, respecté la, mais buñ toogee ci internet dañuy yeggaat ci beneen dimension. Léegi nag internet dafa am jinne ju nekk ci biir ya nga xamante ne mooy roox nit ñi ñuy def naka sudul noonu. Et puis dañoo nekk ci réew ma nga xamante ne réew mu tegu ci yoon la ci jamono juñ toll. Mooy ku gis nga nekk ci internet bi di def naka sudul noonu, dinañ la woolu te dinañ fexe ba xam li tax nga jóg ak li tax leen lan ngay def. Parce que il faut ñu respecter Sénégalais yi nekk ci internet bi di def n'importe quoi wala ñu wax n'importe quoi, loolu dafa rafetul. Comprendre nga? Donte parfois dama ko doon gis ci yenn émission te bu dañ doon daje ay émission, mais li ma woon ci image am, nit ku baax la, nit ku yaru la. Mais parfois dañuy ëppal, ëppal boobu ñuy ëppal nag moo leen dugal ci ay problème.
Mais lu war a ëppal bi pensaay, da ngay gis nit koo xamante ne dañ lay suivre tey, 500 personnes suivre la, suba 1000 personnes suivre la rek, nga commencé di exagérer. Pas Mame Wallo sax, parce que Mame Wallo, wax dëgg Yàlla, moom borom baax la te day comédie, di reetaan loo nit ñi, comprendre, di jaay jaayam. Mais parfois da ngay gis ñeneen ñi nga xamante ne bi dañuy exagérer quoi ci live yi.
Waaw, mais ruux yi la, dañ lay ruux. Xam nga dañoo ne ci réew ma nga xamante ne nit ñi bàyyiwoon leen ñu nekk nit ñi war a doon. Da ngay gis nit ku nekk ku logique, nekk ci affaire am, di liggéey liggéeyam, mais da ngay gis ay nit yu nekk ci suuf di ko ruux wala ñu bëgg mu dal ci kaw kenn, wala ngay live, plein live, ñu coupé benn lien bu ñuy waxee ci yow, envoyé la ko rek nga dàkk. Da ngay nekk ci live di live, am ku benn jël benn lien envoyé la ko, wala ku la bind ne di wax na la lii rek, yow nga tàkk. Comprendre nga? Mooy que dafa am daal, man li may wax mooy dafa am benn saytaane bu nekk ci biir internet te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Te parfois, parce que xam nga tax, xam nga dafa am saytaane bu nekk ci internet, ma koy wax chaque instant. Mooy que parfois di nga wax la nga xamante ne buñ la yóbboo ba jàpp la, danga naan waxuma ko wala boog teyuma ko ngay wax. Kon am na lu ne ci internet te nit ñi dañ ci war a bàyyi xel, xam ne dimension nit bu nekk ci internet di wax, boo commencé wax rek, micro moo garaaw, micro dafa mel ni dafa am effet bu ci nekk.
Waaw, dafa mel ni da lay ruux.
Da très bien, maanaam li ngay tàmbalee ak li ngay mujjee du doon benn. Te wax bal la, bu xasee génn rek xamoo fu mu jëm.
Surtout waxu internet ak TikTok.
Waxu internet ak image feeñ, parce que da nga sañ-sañ ngay demee, fit ngay demee, sañ-sañ booy wax da ngay jàpp ne xam nga di wax te kenn waxul, ñëpp di la déglu rek, mun ngaa wax toj-toj te duñ ci bàyyi xel. Noonu la demee.
D'accord, léegi mu nekk li nga xamante ne bii tey sénégalais yu bëri, ah, ñu bëri bàyyi nañ ko xel, ah, comme ni nga ko waxee léegi. Mais Diaz, ñu am benn remarque bi nga xamante ne bii def nañ ko. TikTok ba muy ñëw pour business moo taxoon.
Dëgg la.
Tubaab bi liggéey nañ ci. Yeneen dëkk yi dañ ciy liggéey, di ci am seen xalaat, di ci am seen teraanga. Mais Sénégal da ngay gis dëkk bi nga xamante ne bii TikTok jàpp nañ ci lu mat ay plus de, boo xoolee liñ fi jàpp ci ay nit wala liñ fi convoqué ci ay nit ci TikTok war na mat 100 personnes. Ndax nga jàngatee loolu?
Waaw, xam nga boo demee, Yàlla dimbal nañu dem yeneen réew, gis nit ñi ni ñuy dundee TikTok. Man TikTok bi muy génn sa fekkuma Sénégal, comprendre nga? Mais damay gis ña nga xamante ne affaire comédie la, affaire xanaa xamuloo même Europe sax tere nan ngay dox ci mbedd di filmer nit ñi. Waaw, non, dañoo tere lool parce que image, droit d'image dafa am, nit waroo romb nit rek filmer ko, comprendre nga? Waaw, ñooñu dañoo teel a lijjanti affaire internet tege ko ne. Léegi nag ñi ngay gis ci internet bi léegi tey bitim réew mooy ñi nga xamante ne maanaam internet du pour lijjanti problème, du pour xuloo, du pour détail. Mais Sénégal rek ak Afrique ñun ñoo jàpp internet. Boo demee muy Côte d'Ivoire, muy Sénégal, muy yeneen réew yu bari ngay gis, Gambie, ñun ñoo jàppee internet benn affaire ba nga xamante ne affaire u saaga la, affaire lijjanti ko. Mais ñooñu ngay gis nag ñuy saaga ci internet, di lijjanti problème yi ci internet, di kaa, ñooñu wéruñu.
Wéruñu foo teg loolu?
Waaw. Wéruñu ba pare liggéeyuñu. Maanaam ñoom liñ am mooy que temps bi ñu am dañ koy mottalee internet di ci am as tuut. Comprendre nga? Mais li xëyuñu, gontuñu, liggéeyuñu, loolu mooy seen job ñoom.
Ñoom mooy seen
Waaw, léegi dañoo dem ba ay dof lan ñu ne ci internet bi yëpp, xaaj bi dañoo dem ba kanasu. Parce que da ngay dem ba yow nekkoo fi pour satisfaire sa bopp, léegi yow da nga bëgg satisfaire waa internet. Moo tax boo génnee rek da ngay wax toj-toj mbaa nga dugg ci cas pour ñu bàyyi la xel. Comprendre nga? Waaw, moo tax ñi ne ci internet bi dañoo dem ba wératul, ñi ci wër bëriwul. Mooy ñi ci nekk def seen business normal, di jaay seen jaay, te am na ñu am personnalité ñu ne ci internet bi dañuy jaay seen jaay te ci seeni shop, di wane si, ñi wane seen téléphone, ñi di wane seen tissu, ah, teg ko ci yoon, nga xam ne ñii dañoo correct. Mais ñeneen ñi ci nekk di def yëfu dof ak di saaga nit ñi, ñooñu ñëpp kenn wéru ci.
Mais Mame Wallo, pourtant elle a bien débuté, ah. Maanaam débuté na ci ay business am, ay business yu baax. Mais tam ñu gis ne li ñu ko woowee ci li ñu wax, mais li ñu ko woowee ay saaga la yi nga xamante ne bii saaga woon na ko saaga bu yàgg. Est-ce que saaga maanaam ci internet, ay xale di la seetaan tamit, war na?
Waaw, bu ko defee du lu war. Te il faut ñu comprendre que ne gouvernement bu njëkk bi fi nekkoon, loo ci def ñu jégal la, gouvernement bi dañ ko lijjanti ba mu leer bu fekkee loolu la. Comprendre nga? Dafa rafetul nga nekk benn nit bu jur ay doom, wëlbatiku toog di saaga, te ki ngay saaga mun naa juri doom. Loolu bu fekkee moo ko def, loolu rafetul, donte xamee wu ma ko loolu. Mais l'essentiel bi mooy que ni ñu nekkee sunu ci banlieue bi ak ni ñuy dundee ci biir banlieue bi ak ni ñuy dundee ak société bi bokkut ak ni ñu war a nekk internet. Parce que internet, ni ma lay seetaane noonu la procureur toog di seetaane, noonu la keneen toog di seetaane. Boo demee police xam ci dara, boo dugg see di wut kayit wala dara, nga dugg si rek ñu ne la diw, wala ñu xàmmee la, bàyyi la ci biir. Comprendre nga? Kon l'essentiel mooy que warta nekk benn marché ba nga xamante ne lu waay jot jaay wala lu waay jot wax. Rafetul ci ay teggin, rafetul ci dara. Ni la procureur di seetaan, noonu la Mbàkke Mbàkke di seetaan, noonu la ki sant si di seetaan, noonu la ilimaan di seetaan, noonu la keneen ak keneen di seetaan. Moo tax buñ ci nekkee nañuy rafetal suñu cër te xam ne am na xale yu ñu sopp te bëgguñu di ñu bàyyi xel, bëgg a mel ni ñun. Léegi nag li ñu war mooy di rafetal suñuy kaddu, di woddu suñuy kaddu, xam ne ëllëg mun nañoo doon dara wala ñu jur ku doon dara. Ñaar yooyu moo am ci àddina, mooy da ngay doon dara wala nga jur ku doon dara. Mosoo gis benn kër ba nga xamante ne kër gi nit ki juddoo na fa ba màgg te ku doon dara juddoowul ci kër gi, moo xam jàngkat bu mag, moo xam président, moo xam benn sëriñ wala dara, wala ku am daraja. Léegi nag loolu bu fekkee kilifa nga wala yaay nga wala baay nga, booy wax ci internet da ngay sóoraale li ngay wax ngir ëllëg loolu bu ñëwee.
Mame Wallo, d'après ni nga ko jàngatee, est-ce que ndur na la ko am problème?
Waa, ni ma ko jàngatee, wax dëgg Yàlla, xam nga femme yi moom parfois mun na am rab. Mun na am, waaw, mun nañ am rab, mais boo toogee ak ñoom di waxtaan ñu doog xam, mais mun nañ am rab bu nekk seen biir bu leen di defloo ay affaire, comprendre? Mais daje nañ ci ay site yuñ bokkoon émission, toog waxtaan, mu woon ma nekk moom ku baax la. Et puis li ma gis ci moom mooy nit ku baax la. Et puis fréquenté wu ma ko de trop, ah, mais daal l'essentiel bi mooy que moom bu fekkee am na ya nga xamante ni moo ci nekk wala moo koy wax, moom xëj na dafa am rab bu nekk ci moom bu koy wax loo. Parce que liy def deful li koy def looy def. Parfois ñu dof seen biir, parfois ñu am benn dof seen biir wala ñu am benn manqué seen biir ba nga xamante ne day nekk ci moom, parce que nit matul. Waaw, noonu la demee.
Ban alerte ngay joxe? Parce que li mu dal mën naa dal ku ne, ah, te xale jigéen ñi fi mu toll nii ñoom ñëpp sàlla ñu ko ci internet bi. Ban alerte ngay joxe ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci internet bi, Surtout si TikTok bi, di ci wax ay wax yoo xamante ne ay wax yu ëpp la.
Waaw, xam nga Sénégal parfois nit day def erreur wala mu def lu mu war a def, ñu ne lim dal mun naa dal ku ne. Mënut a dal ku ne, parce que am na ñoo xam ne c'est vrai, am na ñoo ñi live toog Waaw,
Mais Diaz mën naa dal ku nekk de. live yaa ko wax léegi, wax bal la bu xasee ba génn jeex.
Waaw, wax bal la, waaye ñii Waaw, am na ñoom live deful dara, nan la leen di dal?
nit mën naa def live.
Du leen dal. Ñii live nekk ci internet bi di jaay seen jaay, du leen dal. Mais booy jaay, yow booy jaay yor téléphone bii, sa téléphone bii.
Mais Diaz nag, ñi ñee sëkk nag, parfois da ngay jaay sa jaay, ñu woo la saaga la wala ñu message la saaga la, saaga boo xam te mënoo cee mucc.
Waaw, non, mais nga bàyyi saaga, saaga taxul fenn. Da nga mës a gis ñu romb ñu ne kii dem ni saaga bi mu ngi ci yaram wala mu ngi ci yére. Saaga fan la tax? Mais ku la saaga, am na ñu mot ñoo xam ne gis naa leen ñuy live te dama leen fonk ci seen live boobu ñuy live. Mooy kat nit da lay saaga, nga dugg ndànk ci live bi, bloqué ko, continuer sa live. Mais loolu mooy affaire bi, kooku bañ laa gisati. Mais buñ la saaga rek nga fu nga fayu. Maanaam yow miy saaga garaawul, yow ki la saaga garaawul parce que kenn gisu ko. Mais yow miy saaga yaa am tur te yaa tontu. Te Sénégal dañoo am habitude ba nga xamante ne ba policier yeeg homme de loi yeeg ñëpp noonu la ñuy doxe, mooy ki tooñ tooñul, ki toññar bee tooñ.
Kon daal yow mi nekk ci écran bi, boo fayoo moom yow.
Boo fayoo yaay problème bi. Tey am na benn boy bu doon romb mu ne Diaz Pro xam Diaz Pro dem taal live am ne ko xam ja xamuñ xale bi Diaz Pro doon xam. Ak ki tooñ tooñul, ki torñar bee tooñ. Ah, noonu la demee. Te boo demoon te police tey di leen ñaar la ñuy teg, duñ xam ki tooñ ki tooñul, dañ leen laaj rek ngeen wax, comprendre. Ñu ut ay seede te mën nañ la dugal ci loolu. Mooy l'essentiel, bu fekkee am nga image nekk ci dëkk bi te dëkk bi wóoratul, ah mun nga te fi mu ne nii ku jàpp dañ naan ca mbir yee la. Waaw, nit dafa war a def attention. Mooy que boo nee ci internet, xamal li ngay wax, organiser sa, gis nga maanaam ñoom ñëpp dañuy dof doflu, mais mun nañ organiser seeni wax, parce que ku ci nekk bi nga xëyee dugg nga sa douche, sangu ba set.
Mais Diaz, organiser bi tamit du yomb def fii ci Sénégal.
Waaw, teg maa dimbali.
Moo bari nag.
Teg maa dimbali te ngay te reer du jot nga organiser sa lekk, lekk ba suur. Lu tax dem lekkoo posoñ?
Mais Concurrence bi, jaay bi, concurrence.
Waaw, mais jaay bi nga ni nga organiser sa bopp ba lekkoo posoñ, defoo taat neen ci mbedd mi, mun nga sàmm say parole ba wax lu correct. Mais ñi jaay nañ jaay, kenn mënut a jaay sa wërsëg. Daa mës a gis Mame Ndiaye Savon jógee place am dem di jaay place u Rox wala place u keneen. Place am lay yem jaay li muy jaay, ñeneen seen place la ñuy yem. Mais ku ci nekk war naa wax li ko wóor, wax li mu xam, wax li muy jaay, dugg ci business am ba lijjanti problème te doom problème. Waaw, maanaam loolu beneen milieu show la. Xam nga dafa am ñaari milieu showbiz, mooy milieu musique bi ak milieu showbiz wàllu commerçant yi. Ku ci nekk da ngay xool nan ngay showbizer ba jaay sa produit te doo am ak kenn problème. Foofu la affaire bi toll, mais pas ay détails ak ay saaga ak ay xaste. Loolu jëmalul réew kanam te jëmalul njaay kanam. Day dem ba xale yi doog a ñëw dañuy jàpp ne ku saagawul wala ku waxul dara doo jaay.
Voilà, mu mel ni ki nga xamante ni bii moom moo di Mame Wallo, wax nga ko, daje ngeen ay émission te ku ne xam na ne bu dul dara sax sa sœur la, sa lépp la. Tey boo amoon conseil boo koy jox moom Mame Wallo ginnaaw ni ñu ko bàyyee nii tey, ban conseil lay doon jaar?
Conseil bi muy doon mooy mu xam li muy wax. Xam li muy wax, xam ci lu muy dugg, xam ne dafa am ay njaboot. Te l'essentiel mooy que bu fekkee da nga am ay njaboot, ñu jàpp leen wala ñu taxal leen ci dara rek, dañ naan yaay ndeyam a ko liggéey. Foofu Sénégal loolu leen xam. Waaw, sa ndey mun na def lu nekk, liggéey ba sonn, def lu ne, ñu xëy jàpp la, ñu ne lii la liggéey. Kon l'essentiel mooy bu xamee loolu, nekk ci réew mu mel noonu, day moytu te xam boppam, xam mooy kan, xam ci lu muy dugg, xam li muy wax. C'est très important.
Macha Allah, comme.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.